Asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci NSTV Sénégal. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel banlieue Ndakaaru. Bokk na li gën a fës ci bopp xibaar yi, askan bay yeewoo ci banlieue bi ñu ngi dund jafe-jafe yu metti. Li ko waral di taw bu bari bii tax kër yu bari am ndox ba seeni nit génn fa dem feneen. Am na ñoo xamante ne amuñu fu ñu dem, ñu ngi ca biir ndox mi. Maire bu Yëmbal Sud am na ndam ci kaw APIX ndax ab collège bu mu bëgg a tabax ca gox ba. Dinañu ndar keppee xibaar yi ak micro trottoir bi ñu leen defal ci banlieue bi, rawatina fële ca Yëmbal Sud, ndax jeunes ya fa nekk ñu ngay wéy di bañ image yu ñaaw yi ñuy wane ci télé yi jëmale ko ci ndawu banlieue bi. Ku ne xam na ne ñu ngi ci jamonoy nawet, moo tax taw bi bari na loolu fii ci Sénégal. Tax na kër yu bari ñu ngi ci biir ndox mi. Am na ñoo xamante ne sax génn nañ seeni kër dem ci école yi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi des ci kër yi ndax ñàkk fu ñu dem. Ndox yaa ngay wéy di gën di bari. Ñu déglu kàddu yi si ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir ndox yi ci micro Cheikh Ahmed Tidiane Faye.
Est-ce que vous savez que inondation dafa nekk ci domaine compétence su état, joxuñu ko mairie? Parce que lu waral loolu, alal ju bëri lañ ci def. Alal jooju nag, ñoom ñoo koy séddaleel seen bopp, ñoo koy gérer seen bopp. Te xam nañ ne inondation, alal ju ci nekk dafa bëri, duñ bëgg mu jeex, duñ bëgg mu jeex. Mais askan wi dund ci biir inondation, ñoom tey su fekkoon ne ñoom am nañ lu leen gënal, ñu régler leen seen i problème, canaliser dëkk bi, defar ko. Te sax mën nañ ko defar, état lu mu bëgg a defar mën na ko defar, mais nag peut-être seen i intérêt moo ci nekk ba tax ne duñ ko def.
Suñu kër gi, nawet bi passé la commencé am ndox ba bii nii daaw woon am ndox. Tey tamit ba mu commencé am ndox bii nii, ñii ñoom Ousmane Dieye ñëw nañ ba foofu, gis nuñ dundee, mu metti leen, ñu delluwaat dem. Après tamit si leen ñëwaat, ba ñëwaatee ñu xool. Te fa dëgg Yàlla, c'est la première ba ñëwee foofu ñu xool kër gi nu mu amee ndox, bàyyiwuñu. Chaque jour dañuy jaabante ñëw dugg si ruq yi di xool kër yu am ndox yi. Après ñu ñëw jàppale ñu. Ba ñëwaatee lañ ne fu mu nekk nii kër gii nii comme c'est jël na ndox, mu ngi am ndox léegi, ñii il faut ñu génn kër gi.
Mais ñun ñi nga xam ne dañoo proche ak population, muy la mairie, donc mënuñu def lenn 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 lu ñëw taxawu suñu askan. Le minimum lu ñu am as néew, ñu ñëw bokk ak ñoom, taxawu leen, jege leen, assister leen. Mais ñëpp xam nañ ne banlieue bi actuellement problème bu fi nekk mooy lan? Canalisation, drainer ndox yi pour liggéey dëkk bi mën a baax. Mais état jubloogu si. Donc état su ko neexoon tey lii jóge fi tey. Mais on peut pas dire 15 ans ñu ngi dugg si presque 20 ans, 2009 ba léegi ñu ngi say inondation, mais toujours c'est les mêmes conditions la ñuy vivre. Su ñëwee, lu ñuy def mooy nga ci ndox yi, pompe, xaalis bi jeex, après c'est fini, inondation bi jeex, ñu fàtte. Mais après les inondations, dañoo war a mën a taxaw si liggéey dëkk bi. Mais su inondation jeexee, arrêté nañu. Ba inondation ñëwaat, ñu dajalewaat ay milliards, defaat ko si, lekkaat ko. Loolu moo fi am, mooy réalité Sénégal. Suñu bàyyi woon xel nag ne askan wi nekk si ndox mi métti na d'une manière que kenn waru leen a caaxaane. Toujours dama koy wax ne inondation de lu ñuy caaxaane, ndaxte dafa doon loo xam ne ay askan yu loru la, ay askan yu nekk si ay jafe-jafe.
Ñu ngi togg ci biir ndox mi, néeg yi yëpp am ndox, ba ci ëtt bi, duus yëpp am ndox, amul fu amul ndox ci biir kër gi. Léegi nag bañ kiyee ba pare, léegi bañ yàqee, dañoo jël ab buntu, ñu jël ay birig teg ko, ñu jël buntu bi teg ko ci kawam, ci lañ teg bagage yi. Sama yaay buy julli day dugg kër guñ jàkkaarloo, fa la ñuy jullee, fa ñuy defalee yëpp.
Tey nekkuñu fi carrément di raay raay rek ak di négocier quoi. Depuis 2005 ba léegi fii ni la mel. 2005 ba léegi ni la mel. Maire bu ñëw nax ñu dem. Maire bi ñu fal ñu danaa foogoon carrément bi nga falee dina si génnee si situation bi, ndax fii la dëkk Ndofène, këram a ngi boo turé fii la dëkk, mais am na moyen, liggéey na suñ kaw, jënd na feneen kër dëkk fa.
Chaque année nii lay mel. Kër gi moom gis ngeen nii, filmé ngeen ko, gis ngeen lépp. Xale yaa ngi nii, buñ bëggee dem duus dañuy sonn. Xale yi ak mag ñi duñ am fu ñu teg ba fóot. Duus ba mu ngi ne inondation bi, lii dafa metti. Chaque année nii lay mel. Danoo bëgg nag monsieur le maire mu dimbali ñu ci ngir Yàlla ak Macky Sall. Sonn nañ trop, chaque année nii lay mel.
Instant bi nag sonn nañu lool, suñuy njaboot yi ñëpp ñu ngi si kaw lal bi, suñuy yaay si kaw lal bi lañuy taxaw di julli. Fu ñu xam suñuy mbokk rek ñoo ngi leen di rawale. Sonn nañu lool, dem ba léegi nag ñoo ngi yendu si ndox mi di pompe ba léegi sànq. Ah, doon na am ndox waaye mosut a mel nii, mosut a mel nii. Waaye terre bi moom démb waroon ngeen a fekk bi muy taw nu terre bi nu mu doon def. Li lépp terre bi moo ko waral, li lépp terre bi ko te gisuñu si benn njariñ.
Am nañ fi un bébé bu juddu si biir ndox mi.
Soo leen xoolee, mën ngeen ko gis après, mi ngi fii si biir centre bi. Xoolal loolu, loolu doy waar la. Xoolal tey su fekkoon ne tey taxawuñu woon ñun premier pas la mairie, ndaw soosu juree amee doom si biir ndox mi, doom ja fan la jëm? Heureusement que la mairie teel na jóg taxaw si taxawaay boobu. 2 jours la ñu intervenir, ndaw si Yàlla def ne mucc na si jàmm, mi ngi fii si biir centre bi. Lépp lu si war aussi, ñun ñoo ngi koy taxaw. Mais nag inondation, mairie yoru ko, état moo ko yor. Alal ju bëri moo ko war a defar, muy assainissement. Nañu ñëw jàppale si Yeumbeul Sud, on a besoin de ça vraiment.
Maire bu Yeumbeul Sud am na ndam ci kaw APIX ndax ab collège bu mu bëgg a tabax ca gox ba.
Waaw, CEM bi Imam Sahir Gueye sa lañ ko tuddee. Alors bi ñu commencé tabax depuis 2018 lañ commencé, 2018, 2000, fin 2018, fin début 2019 lañ commencé di ko tabax. D'ailleurs 2019 sax dañu yaakaaroon ni sax CEM bi dina pare, parce que ci mi 2019 lañ ko commencé. Alors bi ñu ko commencé, tabax nañu ba mu toll ci coulage, coulé woon nañ sax salle bi, salle yi nii coulé woon nañ ko ba pare. Ci la APIX saisir le maire un jour, mu ne ko: bon, ñun dañoo am benn pénétrante bu ñu war a jaarale ci digg école bi, alors il faut que ñu arrêté construction bi. D'ailleurs sax jàppante nañu ak maire, mais nee na il n'en est pas question, du ma investir xaalis ba mu toll fu mu toll. Bi ñuy démarrer waroon ngeen ñoo wax ni voilà, peut-être dina fi jaar yoon, dina fi jaar, ñu bàyyi ñu xut beneen site, mais defoo leen ko ba ñu egg si coulage ngeen door a wax loolu, il n'en est pas question. Alors ci la hostilités yi commencé, ñu commencé di jàppante ak ñoom. Alors que depuis 2000 ay 2005, 2006, 2007 amoon na déjà pénétrante boobu fi ñu ko bëggoon a jaarale waa APIX, c'est de l'autre côté. Am na sa benn, bon, am na ñoo xam ne indemniser nañ leen ba pare, mais ñu ngi des ci kër yi, demuñu. Xam naa leen, mën naa leen won lieu bi sax. Alors je me suis demandé, bi ma ko waxee maire, ma ne ko: man, c'est que je ne comprends pas, pénétrante boobu ñu doon wax dafa am fi ñu indemniser ba pare, lu tax ñu bëgg koo transférer indi ko au niveau du CEM? Loolu laa comprendre. Alors moo tax ñu amoon tuuti problème ak ñoom ba préfet ñëw def constat, xool. Mais bi mu ñëwee gis travaux yi fi mu toll, fii la taxaw sax, mu ne fii moom c'est pas, je répète, damay citer lu mu wax, c'est pas moi qui vais démolir ce CEM. Loolu la préfet wax. Population yi, ñun xamuñu sax ku informer population. Population yi ñëw tàcc ko, naan ko loolu lañ mën a dégg, ñu mën a nekk tranquille, parce que depuis des années la commune de Yeumbeul Sud fait partie des 16 communes d'arrondissement, 16 communes de Pikine n'a pas de CEM. Nos enfants, bu ñu defee seen école primaire fii ba pare, dañuy dem ci yeneen commune di jàngee foofu. Maire bi ñëw def effort ba am tabaxal ñu CEM, ngeen ñëw naan dañu ko démolir parce que yoon dafa war a jaar. Ngeen waxoon ko depuis longtemps, comme ça ñu ut beneen site. Donc noonu la demee ba finalement procès bi maire gagné na ko semaine fale passé. Alors ñun arrêté ñu woon construction, ah, même bi problème bi amee dañoo ne l'entrepreneur continue, continuer sa liggéey. Donc parce que on sait que du loo xam ne maire bi moo ko moom, c'est pour la population yeumbeulloise, c'est pour nos enfants. Man je suis éducateur, je suis éducateur, xam naa parents yi ñaata la ñuy débourser pour que seen doom yi jàng. Boo jógee Yeumbeul Sud, il faut que ak situation bi nu mu tel nii, il faut que nga paasal sa doom, il faut que nga jox ko lu muy lekk, parce que foofu lay yendu, mënul ñibbisi gontuwaat. Donc ñu am benn CEM de proximité. Alors dem bay muy ci finition bi, ñu jóge fële naan dañ koy détruire, vraiment c'était inacceptable.
Ku ne xam na ni feebar bii di coronavirus mi ngi ci réew mi ba tey, te da di feebar boo xamante ne dafa laaj set. Loolu tax na waa service d'hygiène ñu ngi dugg ci kër yi nga xamante ne dafa am ndox ak njaboot yi nga xamante ne dañoo nekk ci école yi, di ko pompe ngir set am fa. Ñu déglu capitaine Diop mu indi ci ay leeral ci micro Tidiane Faye.
Donc initiative bi daal lenn la, parce que ñun service d'hygiène, suñu première mission c'est l'éducation sanitaire. Donc def de sorte que doomu aadama yi nekk ci seen tawféex, jàmm ak tawféex. Looloo tax à chaque fois bu taw amee dañuy génn recenser d'abord pour que maisons yi xam ne dañu inondé. Bon, léegi bu fekkee ne tamit dañ leen reloger au niveau des écoles, comme cas yi, da leen di fekk si encore au niveau des écoles, jox leen des kits d'hygiène.
Donc kit d'hygiène yi toujours en collaboration avec UNICEF la toujours, parce que toujours mooy ñooñu suñu partenaire. Chaque période hivernale ñoom ñooy ñëw jàppale ñu si affaire kit d'hygiène.
Foo wanee lu bon, lu baax nga ca wet ga. Du samay kàddu, waaye ndaw yay yeewoo ca banlieue Ndakaaru, ndax ñu ngi wéy di mettitlu image yu ñaaw yi ñuy wane ci banlieue bi, di ko wane ci télé yi muy wër ci àddina, ndax ñoom ndawu banlieue bi xamuñu lu dul liggéeyi wàcc ñëw dimbali seeni njaboot. Ñu taataan seeni kàddu ci micro Tidiane Faye.
Bandi amul. Bandi mooy may sa yaay jàmm, may sa papa jàmm, xëy liggéey indi sa yaay, soo ko mënta jox dara nga nekk ak moom si jàmm ak salaam. Loolu mooy bandi. Mais Yëmbal amul bandi. Yëmbal benn pare lañu am, muy ndox mi. Bu dañee rek ñu sant Yàlla, di si woo mairie bi mu dimbali ñu si ndox mi. Mais Yëmbal amul bandi. Ma damay liggéey mécanicien camion laay liggéey. Su ma nekk si mécanicien bi, maa ngi si yére yi. Mosuñu maa jàpp police, mosuñu maa yóbbu police. Kon Yëmbal amul bandi. Yëmbal laa juddoo, fa laa màggee. Musuma tuux, musuma sàcc, musuma gens, musuma jël alal jàmbur. Te Yëmbal laa màggee, laa yoroo. Fu ma taxaw Yëmbal laa am, Yëmbal laa dëkk. Sama àdduna, sama essai sax Yëmbal laa dëkk laa si bind.
Waaw, image boobu métti na ma trop, ndax man maa ngi ko doon seetaan en direct YouTube 2STV. Mi ngi ma fekk Ziguinchor. Démb laa ñibbi si à 16h. Waaw, 20 jours maa ngi Ziguinchor. Nga xam ni kon sama liggéey moom fa yóbbu.
Ba nga nekkee Ziguinchor, sa liggéey moo la fa
Waaw, man fu ne laay dem di liggéey, sama liggéey moom fa yóbbu. Kon buñ fekkoon Yëmbal lañ dëkk, doon ñu bon wala ñu yaafus wala affaire yi noonu, ah kon tey ñun dañuy yàq deru Yëmbal, yàq image Yëmbal, tey suñu liggéey kon duñu yóbbu fenn. Waaw, mais yaakaar naa ni loolu rafetul quoi. Bu fekkee journaliste nga wala nga bëgg lu baax wala nga bëgg sa image réew jàll feneen, wala surtout tamit banlieue bi quoi, kon am na loo xam ne waroo ko mën a jàllale tamit, waroo ko mën a def loo xam te ni dëgg la quoi, nga di ko def si bopp nit ñi chaque jour, nga di ko wane wala nga di ko doxee wala nga di ko waxee. Donte bu fekkoon am na sax, nga xool noo xam te ni noo ko mën a defaree la mu rafet. Xam nga, xool nuñ ko organiser, defaree ko mu rafet, ndax fii maanaam kenn bonul te kenn ñaanul Yàlla bon wala nga dëkk ci bon. Même ki bon sax am na nooy dundee ak moom, bu yàggee dina rus, am kersa, jéem a baax.
Boo duggee Sam-Sam, dem Jéggi Raay, dem Tóoba, dem Randaan, dem Tessoo, dem terrain Yëmbal, Rakkaaju, ndox mi fépp am na nit ñu baax ñu nangoo liggéey. Mais ñii bon dañuy xëy di bon. Te boo jëlee version bu bon, da ngay jël version bu baax. Loolu lañ ñu loolee suñu habit. Booy bu Yëmbal lañ dëkk, booy ay tailleur lañ, ay tailleur lañ, ñii ay mécanicien, ñii ay soudeur, ñi nekk si usine yi di liggéey. Kon ñun Yëmbal amul bandi.
Ndax Yëmbal bu amee lu bon, am na lu rafet, te lu bon sax gëm naa ni bu fi ñëwee dëkku fi, kon nañ ko fi jéem a génne quoi, te ñu dund liñ daan dund mu rafet.
Image boobu tamit gis nañ ko, mu metti ñu trop, ndax boo xoolee jeunes Yëmbal, lu ñu gëm mooy job waar, ndax fépp foo dugg ci biir Dakar, ñun ñoo fay nekk di liggéey, di taraay. Mais fii nii presque dañu fay dajale quelques boys yoo xam ne ay dawalkatu sareet lañ, ñu ne après ñu favoriser leen, xaw ma luñ ci bëgg daal. Ñu foog ne daal ñoom waa Yëmbal yëpp noonu lañ mel, mais meluñu noonu. Mais j'espère que ne ñoom ñoo xaw ma luñ def noonu ba bàyyi. Fan ñu ko defee tamit, dañoo seetlu agression bi dafa bëri, ndax quelques boys lañ jël léegi su ko defee ñooñu am fi nekk fii di agressé affaire yooyu noonu. Mais booy yooyu noonu ñu wax du ñu ay agresseur, presque dañoo commencé di saltel rek ñu jël leen. Amaana ñun ñu gëm seen bopp, gëm job bi, ñu ngi fii nii te kenn jëlu leen, kenn laaju leen dara. Ñun lu ñu gën a intéressé mooy Yëmbal ñu defaral ñu ko.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo NSTV Sénégal, di ñaan ngeen ñaanal waa NSTV ci local bu bees bi ñu am ak seen xarale yi. Ñu ngi dikk ak yéen nag ci ay programme yu am solo, incha Allah. Di leen dig daje fii ak 15 fan ci yeneen xibaar ñeel banlieue yëpp Ndakaaru. Wasalaam.